Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Àndal maa ngi kii. Oto laay wër. Oye, daa fees ah.
Waaw waaw. Ay waay, oto bi na yàqu waay.
Moo ko mu wàññi may mu wàññi. Ah. Taabul lan la.
Badar borom jaasi ji Mame Cheikh Ndiaye.
Jërëjëf.
Fils de Badar. Fils de Badar. Fils de Badar. Wala Fall leeral Touba. Ñu leen di siyaare. Waaw. Di leen ñaanal jàmm. Jàmm kontaan. Waaw. Di wax ne maanaam daal. Yoonu Cheikh Fall moom, Cheikh Fall mooy wane boppam. Ñëpp kontaan nañ. Maanaam daa benn xar rek. Maa ngi siyaare. Ibrahima Diaw. Baax na, jaajëf de. Boy, eh. Waaw, waaw, ñoo ngi nii info. Ñu jëlul baaxul. Ñu jëlul baaxul.
Ci kanam, ci kanam.
Bindu.
Sëriñ Faal ay dara Faal
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.